Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na sëy ñett la: bu xaraam ak bu dagan te amul barke, ak bu dagan am barke. Bu xaraam nañu ko bàyyeek ña koy def, sunu yoon nekku ci. Bu dagan te amul barke mooy bi nga xam ni nit kiy bëgg dana dajale li mu am lépp di la jox ba mujj di leb. Bu dagan te am barke mooy bi nga xam ni nit ki daa ñëw bëgg sa doom, nga ni ko loo am, mu ne lii laa am, nga may ko. Siiw na. Waxin wi mën naa wuute ak waxinu sëriñ bi, waaye li mooy jublu gi. Mel ni kiy bëgg jigéen bu melee na mu war a mer ci diine lislaam ak tane jigéen ja te ñu bëggante, la ca des jërul yeexe. Noonu la ko sëriñ bi leerale. Xoolal waxtaani Sëriñ Tuubaa. Wàllu wërsëg li tax jërul di xool moo di ki ko barile lool mën naa ànd ak jigéen delluwaat néewle ko lool. Bu boobaa faw dañuy tàqali ko, ndax la ko waraloon amatul. Ba tey barke boobi sëriñ bi di tudd mooy liy juddoo ci sëy bi. Bu amee mooy waral doom ji doon kuy jariñ ndeyam ak baayam aku xeetam. Bu amul mooy waral doom ji di lor ndeyam ak baayam aku xeetam. Wallahu alam. Sëriñ Aliou Diouf Lambaay radiallahu taala anhu bi muy jébbalu ci Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaara lawoo, da koo jox ab der mu julli ci sëlmal, ni ko foo bàyyi ko? Mu ni ko Làmbaay. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaara lawoo ni ko boo demee Làmbaay làmbal loo daj teyel, bu yowmal xiyaamee ma siggil la nga siggil waa Làmbaay. Siiw na. Am na bis Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaar lawoo di defar attaaya, maam Cheikh Ibra radiallahu taala anu agsi. Sëriñ bi jox ko ab kaas, ni ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moo la ko jox. Mu ni ko bëgguma, bëgguma, boo amee loo ma jox jox ma, boo ko amul ba ma. Jox ko Paate xamar mi dend ak yow, xëy na dafa nekkoon radiallahu taala anhu ñoom ña ko daroon. Dani ko jox ko Paate xamar mee dend ak yow, ñoom ña ko daroon. Sëñ bi leera nag moo ne xëy na dafa nekkoon radiallahu taala anhu. Wér na. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo wax taalube yi ñu yendoo jàng Alxuraan, wax maam Cheikh Ibra radiallahu taala anhu mu dem ci ab liggéeyam, mu daal di dem jeexaati lu mu am. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo woo jàngkat yi ba ñu noppee ni leen ana la ngeen doon jàng? Ñu won ko suuf sañu ko tifli, mu daal di tàmbalee tibb ca loolee Cheikh Ibra andi di leen ko jox. Wér na. Lu mën a xew war nañoo xam ni lii ci tàmbali sëriñ bi ci saaxir lay doon. Ki doon nettali itam ci ni mu waxe gerte la wax. Li tax man ma bind jeexaati lu mu am, dama yaakaar lool ni gerte ni ñu koy baye bi muy tàmbali ci réew mi du war a àgg foofu, ndax jeexaat li muy xamle mooy bari ñu koy bay ba foo dem man faa am dara. Waaye nettali boobee ca sëriñ Moor Areen mën naa wéral ba tey ni gerte yàgg naa am ci réew mi, ndax foofu gis nañu sëriñ bi ni ko ba ngay jeexaati gerte ba wax ja jeex, te loolu itam njëkk na géej gi lu bari wala alam. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadala wala Maxtaar loo wax sëriñ Maam Mor Jaara doxal nu julli, bëggoon mu jiite. Mu ni ko maala mag waaye yaa ma raw, doxal nu julli. Sëriñ bi ni ko doxal nu julli, maa la ko digal. Ba mu sëlmalee Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara loo ni ko maala mag jooju nga wax tuub ko, bokkuma ak yow dara, Aadama ak Hawa boole wunu. Dama ñëw ci àdduna seet àdduna gépp, tundu Kajoor ak Bawol gën cee neex a jaamoo Yàlla, ma dikk fi. Bi ma dikkee ci tundu yër ko, Kajoor wala Bawal gën cee neex a nekk, ma dugg Kajoor wala Bawal. Yër ko Mbàkke Kajoor wala Mbàkke Bawal gën cee laab, ma dugg ca. Bi ma wàccee ci penc Mbàkke Kajoor wala Mbàkke Bawal, seet kër Maam Moor Anta Sali Radiallahu taala anu gën cee laab, ma dugg ci. Ba ma ca duggee fekk néeg maam Jaara radiallahu anha gën cee sell, ma dugg ci. Lii nu boole maag yow, waaye bokkunu dara. Wér na. Yaakaar naa lool ki doon nettali moo juum, waaye Mbàkke Bawal lay wax. Sëriñ bi nag daana yore melo yu bari, daana wax waxiin yu bari. Léeg-léeg ñu dégg muy wax luy xamle ni bokkut ak kenn dara, léeg-léeg ñu dégg muy wax luy xamle ni nit la kuy ami mbokk. Lu mel noonu nii li koy waral moo di melo Yàlla subhaanahu wa taala yi feeñ ci moom. Wax yooyu du ak wuute, waaye jëmm yi ak jamono yi ñooy wuute, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo bi muy nekk gànnaar am na daqaar gu mu daan yabal ab naar, bu xëyee fa lay toog ngir ñi ñëw fi moom mu leen di andi. Daqaar ga daqaaruk maam Cheikh lañu ko daan wax, ndax maam Cheikh Anta radiallahu taala anhu dafa masa yendu. Wér na. Ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 238. Am na ku masa wax Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar loo, dama bëgg ku ma jàngal ak taalibe àggale ma ci Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu Maxtaar loo ni ko fii ma toll dama xat te yeggale taqoo baax na ca, danaa la booleeg Balla Faali Jang radiallahu taala anhu, lu mu la digal def ko, la la fay war bu matee may xam la ni mat na, lu ca war maa koy def. Siiw na. Bari na lool ay waxiin, loolu dañuy xamal sax gi, walaw alam. Fii ñu denc Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo ab néeg moo fi nekkoon ñu koy wax bayti. Daanañ fi fekk sëriñ bi muy wax ndaxam moos penkook sow danañu mujj di ma siyaar si fii. Siiw na. Ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 240. Soxna Xari Penda Faal radiallahu taala anha mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo, am nga taalibe bu man Alxuraan tudd Moodu Faal Xabsa radiallahu taala anhu. Sëriñ bi woolu ko mu ñëw, mu ni ko daa am lu ma dégg ci yow muy Alxuraan. Daa di koy jox lu man ñetti morsa lépp ñuul. Ba mu ko nattee daa mel ni la ko doon ñaw da koo gisoon. Ba mu ko yoree lu mat 15 fan, Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtarloo woolu ko dugg ci biir, génne sayu xalima ak leemub kayit ni ko Ahmadu te mooy Moodu, Alxuraan jooju may dégg la bëgg bu subaa nga tàmbali ko. Mu daldi tàmbali ànd ak Sëriñ Muhammad Lamin Jóob ak Sëriñ Masamba Jóob, ñu defaral leen ñetti néeg, dara du manqué, néeg bu nekk day set wicc ba doo fa mën a for ab bant. Ba téere ba àggee mu ànd ak soxna Xari radiallahu taala anhu di ko yur Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo, fekk ko mu bég lool. Sëriñ Muxtaar Bintaloo ak Sëriñ Bay Jaxate radiallahu taala anhuma toog fa. Sëriñ bi ni ko Ahmadu, téere bi moo ma wax ni wow na. Daa di koy taf ci ab dënnam ni kii Alxuraan bu ma ko yemalee 1000 gorewuma. Sëriñ Muxtaar radiallahu taala ni ko kudul yow 30 dërëm moo ko ko gënal. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaalo ni li tax bu ma ko yemalee 1000 gorewuma, bi nga xamee ni nekkuma kuy wax laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, nekkuma kenn kuy jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla rekk lay wettalikoo ak Alxuraan mii, moo tax mënuma koo yemale ko yemaleeg dara. Ndaxam moos leeñ moomu ngeen di dégg ni samay noon leeñaloon nañu ma ko, lu dëggoo dëggu la. Leeñ am pax mu rëy wala kàmb la. Ba ñu ma leeñalee leeñ mooma dañu ko guddal lool te yaatal ko ay teget ti teget, mooy lu tegaloo rek. Te li ñu ci jublu mooy bu ëllëgee bu ñu koy seet duñu ci sonn. Ba ñu ma woowee ma ànd ak samay gaal, ndax fu may demit damay yóbbaale samay gaal. Bu ñu ma nee ñëwal ma ni leen fob leen gaal yi.
Tubaab yi ak yéene yem ci man, lépp lu ma soxla bu ma génnee ni am wutal ma kooko day daw. Bi ma ñëwee fekk fa ñu def leeñ mi defar nañu ko ba mu maasaloo, ñu lal fa seeni laytaay ni ma dañoo bëgg nga toog nii, dañu laa soxla. Nanguwumaa dem. Ñu daldi làkkante wax ni fi mu ne loo koy def xam na ko, waaye loolu yi ñimewu ko. Ma gëdd leen ni leen waxu leen dëgg, sama kilifa laay nik nes tuut. Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam agsi, moo jiitu ca leeñ ma. 100 téere ak ñeent yi saa boroom wàcce njëkkante leeñ ma. Bi ma dikkee maag samay gaal, 100 téere yi ak ñeent njëkkante leeñ ma, furxaan njëkk ci. Moo tax furxaan duma ko yemaleeg dara, moo ma peeg ba dara laaluma. Peeg mooy aar ci wet yépp. Moo tax kii bu ma ko yemalee junni goréew ma. Bu oo déggee ma ni leen duma faatu, faatu ku ko dul def amul, waaye man sama wàll foofa laa ko jële. Ayu bis googee ma fa am barsàq laa nekkoon, waaye nekkuma àdduna. Yàlla mi nga xam ni moom lépp te kenn neexu ko ci jamono, maa ko ci neex, moo ma delloosi. Ba ma amee bis bu dellusi ca leeñ ma, ba génn maag samay gaal ba toog ca garab yësës foofa, ba am ku fa romb dem ni leen ka ngeen suuloon gis naa ku nuroog moom. Ñoom ñépp daw daldi ñëw wër ma, xool ma muy man ak samay gaal, dara mànkiwul. Ñu delloo waat ma fa ma nekkoon. Siiw na. Sëriñ bi dana bind loo xam ne ci ay waxam rekk lanuy leere. Xoolal lim ni amattani xatta daxaltu barsaxa faliyahab an kulli su'in birsaxa radama rabbi ma aduwiya xafar li darari wasaanani aman kafar lam tanxuni muqaddamatul mawti wa qad rafa'tu bil baqaa'i sawti mawtu lasina kaabadooni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu. Sëriñ bi dañuy xamal bu wér ci ay mbindam ni bokkoon na ci ñuy faatu. Bi ko sunu borom faatee ci nattu yi ba mu daj lu raw lu koy faatu di daj, la ko andi mu nekk kuy dund faaw. Damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi.